Naa ko. Te jox ba pare jox ko ay kayit. Et je n'ai jamais été démenti, ni par le Conseil national de lutte contre le sida wala le ministère de la Santé. Waxoon naa ko le 13 décembre 2019, sama audience ak Aly Ngouille Ndiaye. Or arrestation yi firndaalu ko.
Koo ci jàpp positif na.
Maa ngi dégg ministre de la Justice, di ko ziar, soxna Yacine Fall, ci dernière sortem Assemblée nationale, wax na ne fii ñu toll ci jàpp yi 26, am na ci lu war a tolloog 10 sa jamono booba, waaye yokkuwaat na, yoo xam ni am nañu doomu jàngoro bi. Waxoon nañ ko. Voilà, moo tax ma ne nag nit ki nañu daan diaboliser Jamra. Jamra ñu intolérant, fu mu toll góor jigéen, góor jigéen, di xeex góor jigéen ñi, c'est leur vie privée, c'est leur nangam. Léegi mbir yi bu dul dootul affaire u diine rek, dootul affaire u moral. Ay góor jigéen dafa yàqu, dafa bon, Yàlla xaraamal na ko ci l'islam, rëbb na ko, criminalisé na ko suratul Tawba, suratul Anfal, suratul Ankabut, suratul Anbiya. Suñu mbokk catholique yi ci Lévitique chapitre 18 verset 22, suñu borom ne coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Yooyu yëpp boo ci gëmul dara sax, mais nga ubbi say bët xam ne léegi la santé de la population est menacée. Parce que les góor jigéen, avec ce taux de prévalence de 27 %, sont devenus des vecteurs de propagation du sida. Ay wasaarekatu sida lañu.
Vraiment.
Kenn stigmatisé, kenn diabolisé leen, waaye c'est la réalité. Ngeen bëgg état bi toog rek, bàyyi leen ñuy takki jabar, di tëddee ay taalibe, jàngoro ji law. Lu tax ñu di ko def? Moo tax l'État a parfaitement raison de faire preuve de fermeté, particulièrement à travers le procureur Saliou Dicko. Loo tax nag ña ñu jàpp te ñu am doomu feebar bi, seen chef d'inculpation dañ ko yokk. Chef d'inculpation mooy tuuma yi ñu teg seen kaw.
Tuuma yi ñu teg seen kaw.
Parce que bu njëkk ba kii rek la woon.
Am na solo waaye.
Acte contre nature dañ leen tuumaaloon, association de malfaiteurs muy ñaar. Ñetteel ba am na ñoo xam ne ba ñu demee takk der yi dem perquisitionner seen kër, fekk nañ fa drogue. Kon boole nañ ci trafic de drogue, blanchiment d'argent.
Capitaux, waaw.
Waaye justice daf ci yokk benn bu am solo. Mooy mise en danger de la vie d'autrui. Maanaam nga xam ne yow lii nga lii la dal day rey nit.
Nga koy jox
exprès, nga jóg wàll ko. Kon kooku rey ko. Kon nag mbir mi foofu la toll. Du ay de bañ góor jigéen nangam, waaye dañu am bombe, jàpp ko, di ko wasaare, di faat ay nit. Alors kon nag na ñëpp jàppale ak di ñaanal zahir ak batin le procureur Saliou Dicko.
D'accord. Imam, loolu am na solo. Maan la koy wax sànq léegi rek avant ñu def émission bi, maan lay gis nga woo ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon, naam employé am nga jot sax, alors que dañoo gis ñi nga xamante ni fa lañ daan liggéeyee, Zal Mbaye ak ki ñuy arrêté woon démb da baax, ak ki nga xamante ni moom mooy Zo Balde. Donc ñooñu ñu jàpp ñëpp, ku nekk am na feebaru sida. Donc ñi test bi génn léegi, ñi nga xamante ni ñoo liggéeyee ci Mame Ndiaye Savon, donc lan moo war a nekk li nga xamante ne ni moom mooy
Affaire Mame Ndiaye Savon dama koy leeral, parce que bu Abdou waxee rek jàll. Mais Makhtar, léegi gis naa ngay téléphoné teg Mame Ndiaye Savon, Borom làmmeñ yu ñaaw yi attel na def interprétation yu diabolique.
Mame Matar, waaw.
Mame Ndiaye Savon moo ma nijaayoo, ma jarbaatoo ko. La ko waral, Jamra du jóg rek yóbbu nit ci yoon. Dañuy sàmmonteeg sartu l'islam bi wax ne wa amruhum shura baynahum. Suñu borom a ko wax, nee na yéen jaam yi da leen di faratal shura. Shura, tubaab di ko wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Donc képp ku def njombe ci penc mi, coow topp la, Jamra jaar na foofu ak yow. Ñi ngi may dégg. Jaar nañu fa ak Mia Guissé, def nañ shura, def nañ shura ak Mbooja Mbaay, def shura ak Mame Ndiaye Savon. Comme que waxi Mame Ndiaye Savon nga wax, ci laa lay tontu. Mame Ndiaye, ba ma ko woowee, dama ko ne jarul ma di la détaillé coow lii nekk ci réseaux sociaux yi, xam nga ko. Mooy xàppar ñiku yi ngay def anytime, di wane say cër et cetera. Te yow da nga ne ci buumu sëy, te dinaay dégg toujours ngay bàkkoo ne taalibe sëñ Fallou nga. Booy bàkkoo ne yaa ngi ci keppaaru jëmm ju tedd jooju, amuloo droit di def lu la neex. Ndeysaan, pendant 20 minutes mu ànd ak yar, déglu ma et cetera. Mu ne ma waaw, loolu kon de maa ngi la koy jégalu. Ma ne ko man bu ma jégalu defoo ma dara. Mu ne maa ngi jégalu waa Jamra. Ma ne bul jégalu waa Jamra. Waa kon ñaan laay jégalu? Ma ne ko umma islamique bi yëpp ñoo mer.
Def vidéo.
Daal di ko liimal. Yónnee woon naa la vidéo bi. Daal di ko liimal kilifa yi ma woo te mer. Ña mer bokk na ci sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, di jarbaatu sëñ Muntaxa, moo Adama Mbub Bu Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo jiite kuréel bi ñuy wax comité de défense des valeurs morales. Ñam meroon bokk na ci imam ratib bu Wakaam, Mouhamadou Lamine Diagne, te jiite kuréel bi ñuy wax Duha Minal Kitaabi wa Sunnati. Bokk na ci imam Massamba Diop bi jiite Jamra. Ma limal ko ñëpp, ne ñu ñëpp dañu mer te mënoo wër kër yëpp di baalu. Mu ne ma kon nu may def? Ma ne ko am nga sens, dañu nekk ci jumtuwaay yu xarala yi. Defal vidéo bu gàtt rek nga jàllale ko ci réseaux sociaux yi, waaye na nga fexe nag li lislaam wax ci tuub nga jëfe ko, parce que Yàlla xam ne ne kenn ci ñun matul. Ni Yàlla préwaré tooñ te duñ ko tey, noonu la préwaré tuub, ndax buur yërmande la. Ba bi muy yónni yonent bi sax daf ko ne: "Wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin." Dara warul ma wàcc la ci suuf lu dul pour fësal sama yërmande ci jaam yi. Kon nag mën nga def vidéo boobu, jarul guddal, ay 2 minutes rek day na. Charte tuub ñett la ci lislaam. Nang benn, na nga nangu ne yaa tooñ. Ñaareel ba, na nga biral sa kàddu njéggal ba mu toq ci nopp yam war a toq. Ñetteel ba, na nga jël engagement moral ne dootoo ko defati. Mu ne ma d'accord, maa ngi ñëw léegi yónnee la vidéo bi. Mais deful 30 minutes mu yónnee ma vidéo bi. Ma ne ko sa côté yow tasaare ko, man tam sama côté ma tasaare ko ci ñi meroon. Kon loolu la Maam Ndiaye Savon def, te Maam Ndiaye Savon sàmm na kàddoom. Kenn déggatu ko ci anytime bi, kenn gisatu ko muy xàppar ñi ko. Sàmm na kàddoom. Alors loolu la waral nag, contrairement ak ñi nga xam ne sàmmuñu seen kàddu, ku ci mel ni maire Mbodja, yatu procureur dal ko, tëdd na ci un mois de prison ferme. Ku ci mel ni Rangu, tëdd na ci 6 weeru kaso ferme. Ku ci mel ni seen nijaay ji, le faux oustaz Ahmed Cissé, defoon nañu suura, sàmmul kàddoom, yat wa dal na ko. Voilà, kon loo tax nag léegi Maam Ndiaye Savon saa wu defetee, mu ne ma daal saa woo yaakaaree ne am na lu ma def, Wala nga ma déggal ma loo xam ne vraiment neexu leen, man def naa la nijaay, kilifa nga ci man, woo ma.
woo ma.
Loolu moo waral ma woo ko. Mbaa leer na?
Leer na, waaw.
Alors woo naa ko, jotuma ko, ma jot benn assistant am, naka la wax ne noonu la tudd sax, jàppatuma tudd.
Tur bi tamit jàpp, waaw.
Alors kooku nee na dana ko wax message bi, bu ñëwee woo ma, parce que boo waxoon ne rek Makhtar woo na Mame Ndiaye.
Woo na ko, waaw, te expliqué woo.
Voyous yi nekk ci réseaux sociaux yi jógati.
Yaakaar ba.
Surtout bàjjenu góor.
Mais su ma nee ci émission bi kay, avant ñu def émission
bëgg a def diversion. Parce que mun leen fexe ba def fi diversion, affaire góor jigéen dañ ko topp ba mu jeex. Naan waaw, coow góor jigéen, est-ce que doyul? Doyul. Dañuy dem topp leen ba seen lépp màbb. Suñu doom yi, suñu jarbaat yi nekk en sécurité, ñu doog a bàyyi, incha Allah.
Mais aussi maam, ñaar ñi nga xamante ne nii fa lañu liggéeyee.
Waaye bu Mame Ndiaye Savon rappelé après, dinañ jokkoo, ma wax la lu mu wax. Waaw, la ma waxante wax li mu tontu, parce que arrêté nañu Benn assistant bu ko jege.
Zal Mbaye. Waaw, Daba.
D'abord ñu di ko masalu, parce que ku dégg sa assistant bu ñu.
Mais aussi dañoo positif tamit ñoom.
Waa TFM Am na sama ay xarit yu ma fa am, masalu naa leen ci lii dal seen présentateur vedette de Quartier Général.
ci test bi. Pape Cheikh.
Pape Cheikh, masalu naa leen, parce que loolu c'est humain. Voilà, jotewul dara ak njombe li waa ji def. Te kooku suñu yoon new ci ñun Jamra, digganteem la ak yoon. Waaye ñi ma amal kóllëre, te ñu doon kóllëre waa ji, woo naa leen. Diggante jullit ak moroom jullitam, masalu leen. Maam Ndiaye Savon tamit, masalu ko ci lii ko dal ci zal bi daanu ci enquête. Waaw.
Mais masawu tamit imam, mbaa du nekk dara, donc comme nekkee ci ñaari borom tur yi.
Déet, maanaam
ñu laaj la ci fekk, waaw, pour mu leer ak nit ñi Sénégalais yi, parce que ñoom mu ñoo jàpp kat yi. Donc dañ leen masawu ci li nga xamante ni moom mooy ay.
Waaw, pour mu def attention ci ñi muy recruter, ci ñi muy jël di leen utiliser, ñu nekk ay assistant. Voilà, comme moo ma ne loo may conseil rek wax ma ko. Te loolu secret amu ci. Gis nga, maa ngi ko wax fii si sa télé bi. Dana si jot. Voilà, Mame Ndiaye, na nga def très attention ci sa personnel. Tuumaalu ma kenn nag. Waaye na ngay ubbi sa bët, xool koy jël, koy yónni, lu mu lay doxal ak nu muy doxal, et cetera, et cetera. Parce que boo de seen naataango bi, ndeysaan, rahmatullahi alayhi, Thione Seck waxoon na ko: siiw du jàmmi borom. Parce que boo nekkee personnage public rek, da ngay weex donc. Gisuloo sa nijaay Maxtaar, depuis un mois ñu ngi may ngawti ngawti ci réseaux sociaux yi. Analyste bi ana nangam.
Waaw, fu mu toll.
Et cetera. Alors kon loolu moo doon yóbbante bi. Voilà, nga def preuve de vigilance, ndax dëkk bi dafa jaxasoo te am na ñeneen ñuy daanu ay punkal. Voilà, nga dafa faire très attention et faire preuve de vigilance, voilà.
D'accord. Ousmane Sonko suba dafa dem Assemblée nationale, question d'actualité yi ñu koy laaj ñu bari ñi.